Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Quotidien yéen kaay daal nay dikk ak ñun nag si naufrage bi nga xam ni kon nag moo am sa duwaanu Mbuur. Yëglekaay bi nañu gis nga la xew nag, ab tragédie à marée haute la, ndax mbir mi dafa mujjee sax dépassé. Journal bi nañu nag 27 la ñu for si géej di ki démb. Kon waxtu wi bu ñu calculer lépp nag boole 36 la ñu for si ndox mi nag, ginnaaw gaal bi nga xam ni kon moo këpp, ñoom ñëpp nag mujjee faatu, ñàkk seen bakkan. Te kon waxtu wii jàppal ni ba tey nag ñeneen ñi ñu ngi leen di wër di leen seet, te ba tey kenn gisagu leen ñi nga xam ni kon jot nañ leen a for. Journal bi li ñu xamal ni jot nañ leen a suul nag. Kon mbir yi fi mu ne nii dafa doy waar de. Les Échos yéen a kaay ne ko gis nga nag drame bi nga xam ni moo am sa duwaanu Mbuur, ab gaal bu këpp, bilang ma nag fi mu ne nii ma ngay yokk rek, ndax 26 néew kon nag la ñu for si ndox mi. Ñeneen ñi seeni yaram sax ndeysaan dafa tàmbalee yàqu, ndax si ndox mi lañ leen foree. Kon nag ndiki démb président Diomaye kon nag fi mu ne nii daal nay wax si situation bi nga xam ni moo am si Barça wala Barsaq bii, ñi say faatu ñàkk seen bakkan ak accident yi nga xam ne kon fi mu ne nii ma ngay mel ni tulleeg male si réew mu Sénégal. Ndiki démb nag la si wax si conseil des ministres. Les Échos di ñu indil nag kàddu yi nga xam ni Bougane Gueye Dany moo koy yëkkati jëmale ko nag ci tekk tekkaaral bi nga xam ni kon fi mu ne nii président de la République Diomaye daal na koy tekk tekkaaral. Bougane ne du président de la République, du premier ministre, ba si ministre de l'Intérieur bii, kenn si ñoom na jugul sax laa la wax déplacé wu dem ba fi nga xam ni kon yëf yi foofu la amee. Te lii ab mbir moo xam ne la dafa doy waar laa la wax. Tribune yéen a kaay na ko en tout cas accident yi nga xam ni kon moo nekk si kaw tali bi, nga boole kaak nag immigration irrégulière bii Barça wala Barça, 58 nit ñàkk nañ seen bakkan nag si ay waxtu yu néew. Li ma si jaaxal nag te métti ma, Bougane Gueye Dany moo ko wax de, nee na tekki tekkaaral bi nga xam ni kon autorité yi fi mu ne nii parti bi la ñu may rek, lii dafa garaaw. Tribune yéen a kaay na ko en tout cas daal dëgg-dëgg bi mooy ñiy faatu waxtu wii bari na de, ndax 35 sa ay néew la ñu for si géej gi, te juróom ñaari nag jàppal ni si Joal lañ leen foree de. Moussa Diakhaté, honorable député à l'Assemblée nationale, na ñu ngay interpellé nag autorité yi, rawatina nag président de la République, ngir mu réagir, ndaxte situation bii ma ngay bëgg ëpp loxo. Honorable Sira Ndiaye nee na en tout cas mbir yi daal boo bëggee dégg dëgg ma ngay continuer rek di faat suñuy doom, di faat suñuy ndaw, di faat suñuy askan, te lii basta, dafa war a arrêté, ndax nag lu ëpp tuur. Babacar Ba bu Forum Justiciable na gis nga nag acteur politique yi kon waxtu wii dafa jot nag ngir ñu arrêté seen xiiroo, seen ŋaayoo yi, ngir ñu mën a concentré wu nag si jafe-jafe yi nga xam ne kon moo am nag si wàllum Barça wala Barsaq bii, ndax ñi siy faatu waxtu wii dafa bari de. Waaye waaye nañu jublu nag si liggéey bii moo gën. Lii Quotidien na ko si 2 fan ñiy faatu waxtu wii dafa bari nag. Ni ni mel waral Bougane Gueye Dany kon nag daal di dal si kaw gouvernement bi ne ñii seen patt pataaral bii lees waxul. Kon su ma gaañi dama ne fi mu ne nii lan la ñuy noppi. Bougane Gueye Dany na gis nga ne gaañi seen noppi gi nga xam ne noppi nañ ko si situation réew mi dafay wane nag seen gestion ab crise défaillante la, ndax ñàkk déclaration officielle si situation bi nga xam ni kon réew mi Sénégal moom lañ jàkkoonteel dafay wane ne ab signe d'inefficacité la ak désengagement. Kàddu yi Bougane Gueye Dany moo ko yëkkati. Journal Le Grand Panel daal di dikk ak ñun nag si chavirement bi nga xam ni kon nag moo am sa diwaanu Mbuur. Yëgle kaay bi nañu dëgg-dëgg nag nga lii ma ngay bëgg a ëpp loxo de, ndax bilan ba nag mu ngay gën a diis. 26 si ay néew yu wees la ñu for ndiki démb si géej gi. Ni ni mel nag waral moom maire bu Mbuur daal di interrogé wu nag si li waral nag kon drame yu mel nii daal di bëri nag si réew mu Sénégal, rawatina nag sa diwaanu Mbuur. Journal bi nañu gis nga jaraaf Badou Ndoye ma ngay woote nag ngir ñi daal di waxtaan ak askan wi tey yedd leen, ndaxte lii ma ngay bëgg a ëpp de. 37 si ay migrants yoo xam ne dañ doon tant nag ngir dem sa Barça wala Barsaq dañ leen a teg loxo nag sa diwaanu Mboro. Waa xanaa ñii dañoo dof. Situation jamono ji ma ngay takka témbe, waaye su ma gaañi am na ñoo xam ne dafa mel nii yëguñ sax lu xew. L'Indépendant yéen a kaay kon bilan bi daal sa diwaanu Mbuur ma ngay gën a diis rek. Kon Mbuur jamono ji ña nga sa guddi gu ba setagul, ndaxte 36 néew yoo xam ne dañoo faat ñoom ñëpp nag ndeysaan ñàkk seen bakkan, te lu ëpp nag 200 si ay nit ñoo duggoon si gaal yépp a fees. Am na si ñoo xam ne teguguñ leen gëdde. Moo taxit journal bi nañu gis nga askanu Mbuur waxtu wii ak Sénégalais ñoo nekk nag si ab tiit ak njàkkare goo xam ni doo sa comprendre laa la wax. Moo taxit nag la ñuy sàkk moo ñu amal nag ab journée de deuil national, ndax situation bii kon dafa jéggi dayo. Vox Populi na ko nag gis nga nag man li ma jaaxal te doy waar mooy catastrophe bi nga xam ni kon daal nay am ci Mbuur ak ñi si faatu ñëpp ñàkk seen bakkan. Su ma gaañi ba tey rek ñu ngay jël gaal di dem rek, ndax lu toll nag si 458 kon nag daal lañ leen di interpellé nag si 2 fan ba tey. Su ma gaañi na déet du ñu bàyyi, faaw ñu dem nag Barça wala Barça. Waa su ma gaañi lan mooy problème bi? Direct News na ko gaañi kay fi mu ne nii dafa mel ni yëguñ lu xew sax, ndaxte Sénégalais si boppam nag ñooy dee faatu ñàkk seen bakkan comme ay weñ rek. Man damaa xam ne ñi nga xam ne ñoo faatu ñàkk seen bakkan seeni lim toll nag si 105 si 24 heures nag, benn fan kott nag. Te Diomaye ak Sonko dafa mel ni sax ñoom dañoo yëgul sax lu xew far yàlla. Kàddu yi Bougane Gueye Dany moo ko yëkkati. Bougane Gueye Dany la Muy exiger nag waxtu wii mooy ab deuil national. Bu ñu sukkandikoo nag ci directeur général bu Direct News, nee na nag gis nga accident yi nga xam ni kon moo graaw si kaw tali ak ñiy faatu ñàkk seen bakkan si géej gi, force vive de la nation yëpp nag ñoo war a jug mobiliser wu nag, takk seen dikk ngir xool naka la ñuy def ngir ut ay pexe ba am ay solution. Waaye su ko defee ñu takkal li nga xam ni moo am si réew mi. Le Soleil quotidien na kon nag président de la République dikki démb si ab conseil des ministres nag si la dikkee nag si ni mu gën a yaatoo kon si jafe-jafe yi nga xam ni moo am si ay accident fii si réew mi Sénégal. Waaye yamu sax ba si Barça wala Barsaq bi nga xam ni kon doomu réew mi ñu ngi siy faatu ñàkk seen bakkan, président de la République daal na siy wax de. Waaye nag gis nga am na ay matukaay yu ama am solo yoo xam ne daal na koy jël ngir ngalawaay ñu daal di dakkal li nga xam ni mooy situation réew mi. Situation Assemblée nationale, Enquête quotidien daal na siy dikk. L'Observateur kon nag journal yi daal na ñuy indil nag déclaration politique générale bi nga xam ni ba tey nag ñu ngay dute. Enquête quotidien na ko daal li ma jaaxal mooy 2 fan nag kot moo des 48 heures ngir ñu amal li nga xam ni mooy déclaration de politique générale bi premier ministre Ousmane Sonko war a amal sa Assemblée nationale. Waaye boo bëggee dégg dëgg daal, ah, wóoragul de, wóoragul. Le 13 la gars yi wax, waaye fi mu ne nii, ah, nañu dem rek la sa kanam rawul ay gëtam. L'Observateur daal di dikk ak ñu nag si tas gi ñu nar a tas Assemblée nationale. Kon nag ak avis bi nga xam ni Amadou Mame Diop, njiitalu Assemblée nationale bi, daal na koy joxe. Yëgle kaay bi daal dañu indi nag secret yi nga xam ne kon nag moo nekk si lettre réponse bu président Assemblée nationale bi nga xam ne daal na koy tontu chef de l'État, président Bassirou Diomaye. Lépp nag mu ngi ci biir L'Observateur. Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, nee na attention de, aw ma sax objection. Kon nag lii ab aali kàllañ la. L'Observateur na ko en tout cas daal lu jëm nag ci mbirum déclaration politique générale bi nga xam ni kon premier ministre Ousmane Sonko moo ko war a amal, lañ cey xaar bokk na nag si mbirum xëy ndaw ñi, mbirum éducation, mbirum santé, pouvoir d'achat, kon nag consommation, parce que bonne gouvernance ak yeneen ak yeneen. Yii moo nekk nag préoccupation yi nga xam ni moo gën a soxal askanu Sénégal. L'As quotidien daal di dellu si ak ñun nag si immigration clandestine bi nga xam ni moo am si réew mi, rawatina nag chavirement bi am si diwaanu Mbuur. Yëgle kaay bi nañu ñiy faatu bari na, bari na de, ndax lim bi kon waxtu wii ma ngay gën a yokk di dem rek, ma ngay gën a yokk di dem. Waaye nañ ci wax du loolu, làmbaay dina ñaaw. Réew mi daal boo bëggee dégg dëgg, waxtu wii ñiy faatu ñàkk seen bakkan si Barça wala si Barsaq bii, tiit nag jot na. Kon nag lii dañ ci war a jël ab matukaay, su ko defee mu daal di dakk. Ah waa, baax na rek, ñu yéen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez.